Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, téléspectateurs yuy suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Yéen internautes yu ñuy suivre itam partout dans le monde, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat nañu ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Saa su ne bu ñu jàkkaarloo rek ngeen gis xam-xam bu wér génnati. Sëriñ bi, laata may dugg ci waxtaan wi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi ñuy seetaan.
Sëriñ, ñi ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaye sëriñ bi, tey laata maa indi tomb bi ñu war a waxtaane, ma bëgg rek nga am tuuti loo ma leeral, ndax itam question yi bari na ci lool. Dañu gis ci 8 mars bi nga installé ay cellules yu bees yu nga xam ni ku ci nekk dafa am mission bu rëy rëy bu nga xam ni mi ngi koy xaar. Waaye cellules yooyee, kenn ku ci nekk turam da nga ko dàkkantele ak sunu yaay Fatima. War naa toll ci juróom-ñaari cellule. Waaye képp ku war a bokk ci cellule yooyu, faw rek nga am carte membre, gannaaw bi nga nangoo règlement yi nga xam ni moom lañ ca tënk ba noppi. Waaye nag mu am ñu bare ñu nga xam ni nekkuñu ci réew mi, ña nga bitim réew. Ñooñee nag ñooy laaj ñoom est-ce que mën nañu bokk ci mouvement yooyu, ak itam ndaka la ñuy def ba bokk ci?
Waaw, xam nga cellules yi ay tur lañ, kenn bokkul ak sa morom. Ginnaaw bu nit ki defee choix ba noppi, foofu nit ki la ñuy bàyyi nga def sa choix. Parce que cellules yi dafa am yu nekk Caaroy Géej, am yu nekk Sicap Mbao, am yu nekk Caaroy Sam-Sam, am Jaksaaw, am Jàmmagën, am Pikine, am Tableau Tivaouane, am Cité Fadia, am Golf teg ci, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci installation yi mais jeexaguñ. Mais nit ki nag mooy def choix, bu choix ba xam cellule bi ko ci arrangé. Ñoom boo jaaree ci groupe WhatsApp yi, appel WhatsApp yi, dana la wax fan ngay jaar pour am carte yi ak lan moo ko tax a jóg. Mais jàpp naa ne yii yëpp adhéré wu ci surtout yaay Fatima yi moo gën a wóor nag. Ah, comme sooy dugg ci carte bi ñoom nga fi fekk, soo ma gisul mën a yem ci ñoom. Te carte internationale bi li ko tax a jóg mooy parfois nga gis nit ñëw wàcc fi, woote ci numéro yi, doo ma mën a jot wala doo ma mën a gis. Niveau communication, ñoom liñ man mooy jox la information pare ci, mais ñoom amuñu accès dogal ak def. Mais ci biir surtout yaay Fatima am na ci leader yoo xam ne ñoom am nañ droit am benn accès, benn sañ-sañ ci biir liggéey bi. C'est-à-dire que buñ la xasee identifié ba noppi ba nga bokk ci ñoom, ñoom am na fu ñu jaar foo xam ne da nga may jot direct ci seen biir ñoom, parce que ñoom it am nañ seen njiit. Su boobaa xaj na yow boo wàccee ci carte bi ëllëg, amuloo information yu leer, wala nga réer, wala nga wàcc fi guddi xamoo foo jëm, wala nga am urgence wàcc fi, ñoom mën nga leen a saisir direct, ñu jaar ci man direct, ñu régler carte bi. Moo xam ak soxla bu mën a nekk nag. Moo tax ma jàpp na cellule yëpp baax nañ, waaye adhéré ci ñoom dafa gën a wóor nag. Mais ku ne yaay def sa choix, kuy dund di xeeñ su dee doo mat a wax.
Jërëjëf. Kon nag leer na. Yéen ñi nga xam ni da ngay ne ci diaspora bi, bëgg a bokk benn ci cellule yi nga xam ni moom la Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy installé bu yàggul dara, foog naa ni information bi leer na. Waaye sëriñ bi, cellule yi nga xam ni seen mission dafa bokk ci ku jóge bitim réew ñëw bëgg a yegg si fii, ñu dalal la ci jàmm ba doo am benn jafe-jafe. Loolu ndax ki mu concerné mooy ki am carte bi rek, wala foo mën a jóge rek boo ñëwee di nga mën a jëflante ak ñoom ci jëflante bu mucc ayib?
Bon, bokku ci loolu parce que soit que boobu boo ñëwee ñaar rek mën a am: dagg rendez-vous privé, ticket, te rendez-vous privé 10 minutes la. Mën ngaa am sax nga ñëw soxla rendez-vous privé doo ma mën a gis. Léegi su fekkee ne da nga jaar ci ñoom nag, ñoom dañ lay adhéré ci seen biir liste, yow it ngay am accès ci yenn seen programme, mais du lépp ngay xam, parce que deux points ñoom la ñuy partage ak yow mooy ci ñoom li ñu leen jàngal, yii des dañ koy réserver. Ah, na ku nekk def sa choix rek, mais yii yëpp nag pour njariñ nit moo tax mu judd. Parce que boo xoolee la ma leen wax ne leen bu njëkk daaw da ngeen a defoon financement, ñii fay, ñii fayuñu. Ma ne leen bala ngeen defati financement nit, tàggat leen jikkoom ba noppi. Bu xasee xam boppam moom nit, pour mu réussir dafay facilité. Ñu ubbi leen daara, ah, orienté leen, jël seeni ustaas di leen fay, ñu leen di jàngal seen diine. Ba tey ñoom ñu nàmpatal leen ci loolu.
Renaat ñi ngi war a préparer 3 fan yoo xam ne dañ koy dàkkantale ak 3 fan élection yi fi jàlloon. Fan bu njëkk bi, journée spéciale financement yi mooy génn, te financement yi du am garantie, du am caution, du am intérêt ci namu namu Yàlla suma borom. Bu defee waat 15 jours wala un mois, dinañ génn waat beneen financement tegaat ci kaw table ji ci kàttanu suma borom. Waaye ñoom it li ñuy xaar ci ñoom mooy bu ñu dee dem ren di déwén, cellule bu nekk, gox bi nga nekk nga am fa sa këru bopp. Suivi bi yëpp foofu la nekk. Ah, xaw ma sées la, xaw ma boutique la, xaw ma cosmétique, mais en tout cas li war a marché moom dina marché ci kàttanu sama borom. Kon nag kuy dund di xeeñ su dewee du mat a wax. Bienvenue.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi, yaakaar naa ni yéen ñi doon laaj carte membre yi nga xam ni mooy cellule yi nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy installé na ko bu yàggul, yaakaar naa ni leer na ndax dégg ngeen explication yu am solo yi mu ci def. Kon nag sëriñ bi, ma ñëw ci sama tomb tey bi ñu waxtaane ko. Sëriñ bi, léeg-léeg mu am baat yu riche yoo tudd ci say waxtaan, waaye temps bi du ñu may ñu développé ko ba mu yaatu lool. Moo waral léeg-léeg ñu jukki ci benn wala ñaar gën ko yaatal ngir téléspectateurs yi ak internautes yi gën a jariñoo xam-xam bi. Tey ma ñëwaat ci wàllu bayre. Tuddoon nga ko ci sunu émission yi nu génn, tudd bayre, tudd itam ubbi. Ñett yooyu nag tey dama bëgg sëriñ bi ñu faram fàcce ko bu baax a baax. Ma njëkkee baatu bayre, nan nga ñu mën a leerale bayre ba ñu gën ko comprendre?
Waaw, bayre moo ëpp mujj, moo ëpp kaaraange, moo gën a dal xel. Ndax waajur bu jigéen moo ko liggéey ba noppi, xoromal na boppam ba noppi. Ku xorom mu mars, ku xoromul mu mars. Bayre danger la, ndax alalu bukki la, alalu waxkat yi la, te gémmiñ yi walis yépp Yàlla nañu walis jàmm, bët yi xool lépp Yàlla nañ xefee ci jàmm. Xef ak raf du ñu benn. Bayre mën na gaañ nit, mën na éliminer nit, mën na faat nit ci diir bu gaaw. Laaj ma lu tax? Parce que bayre boo ko xasee tudd rek mooy lépp bienvenu, lu baax ak lu bon ñëpp ñëw leen. C'est-à-dire tur dina màgg di dem fu ne, mais est-ce que yi war a daje sa yaram ba bayre juddu daje na ba noppi? Te mooy kaaraange yi. Ndax bayre boo xasee juddu ci yow, sekkee na njaween yi dañu am paar ci yow, sayaatiin yi dañu am paar ci yow, ak jins yi dañu am paar ci yow, nit ku xam dara, ku xamul dara, ñëppay am paar ci yow. Te boo génnee bët yëpp teg la bët, lisaan yëpp teg la, muy làmmiñ yëpp teg la bët, xel yu aay yëpp dar la. Waa léegi yii bu dajee ci yow fooy muccee? Kon kay jaam sutura Yàlla la war a ñaan, te mooy bàyyi ree. Bu bàyyi reexee guddi lay nekk, jant fenk, sutura ñëw. Moo tax bala ngay jox nit ki bayre, yar ko ba noppi. Yar bi nag nekkul éducation bi ñun ñu jàpp ñun. Bu mën a yar facette lay waxee, mooy jëmmi nit ki nga yar, mais pas comportement. Jëmm faaw nga dem ci liif baa xaajam deel, xal kubeer waaw racine alanku taat yanara kaaf laam mim nunara saat ay ndégel faa daat xaaf ra sàngam ak sàngam yi ban jeex tàng. Maanaam pied nit bu nekk ruuf dana la wax lan la war a def ak bu tolloo fii gën lan ak lan la war a peser ci poids pour dem. Boobaa boo yaree jëmmi nit ki, mooy loxo bi ñàkk nga ko ba li naan bëy wala muy yor loxo moom mucc na ci léegi. Yar nga loxo bi, loxo bi yar nga ko ba loxo bu bënn wala lu mu am mu yàqu moom mucc na ci. Parce que yi ma la wax yëpp mënatuñ ci moom dara, du làmmiñ, du pilim, du shayatin, du ajins. Fit bi toog na ndax bët bu aay mënatul ci moom dara, kenn mënatul làq fitam.
Te mënoo ko jox ñam buy tax mu am accès ci biir yaramam, parce que jëmm ji dañ ko yar ba noppi, biir bi vacciné nañ ko, organes yi fees nañ dell ak poison. Même bu la joxe am poison mu war ko jëfandikoo, amul accès ci moom, parce que bu duggee ci biiru nit faaw mu demandé autorisation. Moo tax du ñëpp la poison di rey, du ñëpp la pilim di rey. Boobaa mu des kan? Bët ñëw nga war koo yar moom it, ba ëllëg bu toogee ci pouvoir jàpp ne pouvoir bu la ko Yàlla joxee bayel sa waar rek, boo paree kenn ñëw toog. Waaye moom it mucc na ci fattu, moom it mucc na ci cat, moom it mucc na ci lépp li feebaru kanam. Boo ne feebaru kanam nag, picc nga ca, taaba nga ca, cata nga ca, tuta nga ca, giira nga ca, bakkan buy boree nga ca, bakkan buy niiwee nga ca, gémmiñ gu yër bëñ ma nga ca, parce que yii yëpp ci kanam lañ bokk. Nopp bu yuuxu di wax ma nga ca, ndax kii wax doo ko dégg, yar nga ko ba noppi moom it, tànkam yar nga ko, ndax jëpp jéng ji mooy tax moom it ku jóg pour uti ji pilim def dara du ko mën a réussir. C'est-à-dire yii yëpp soo defee opération ba pare ci yaramu nit, am na droit jël ubbi, mais bu mu soxla bayre ubbi. Sooba mooy na doonay changé mbiri di mars te say mbir coow du ko rax. Ku la gis jàpp na yàgg ak àdduna ak li ci biir, parce que sutura Yàlla rek. Mag ñi sutura rek lañ daan ñaan, waaye foo génne ñu ne mi nga nële te sa ginnaaw diisut, ah kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax. Mais benn point bi ma la njëkk a wax mooy bayre. La cay ay gàllankoor jox naa la ko, la cay yiw jox naa la ko, mais jàppal na nit bala moo wut bayre bi mu njëkk a jël mooy yar yaramam, jëmmam. Yar jëmm ak yar nafs ak yar ruux du ñu benn. Ruux faaw nga bàkk sa borom ba màndi, demine nafs muy bakkan. Yaram dafa am lu mu suwax soxla. Parfois nga yow nit nga am diw yoo xam ne soo ko diwee sa yaram, te diw yéegee di diw sa yaram day xasan. Nga am savon yoo xam ne boo ko sangoo sa yaram xasan. Yaram bi mooy xasan wala bakkan bi mooy xasan? Jëmm ji mooy xasan, yaram bi. Nga am produit yoo xam ne tey boo ko diwee sax sa bopp wala sa yaram, sa kawar yëpp dagg. Yaa ngi ci jëmm ba léegi, mais jëmm bu marché parce que tànk moo war a doxi soxla. Xel dafay nangu, xol dafay nangu, xel amul kubéer. Boobaa moom xel dafay yee lii nelaw ci yaramam ne ko xum. Waxtu wii nag amutuloo frontière yow xel, ndax nit benn xarit la war a am ci àdduna muy xelam. Après sa xel nga soog wut beneen xarit. Moo tax man sama xel mooy sama xarit. Moo tax soxlaaw ma magum jëmm, magum xel rek laay waxat. Moo tax soo may wax naan ma magum jëmm la, dama naan magum jëmm mala nga koy wax. Mag ñi dañuy ñaan magum xel ak ndaw lu sawar ñooy doxal jamono. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax, ah sutura Yàlla rek.
Jërëjëf. Kon nag téléspectateurs yi may suivre ci Mourchid TV ak internautes yi, kon kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax na ni bayre dafa bari ay risque lool yu ci nekk. Waaye sëriñ bi, bu nit ñëwee ci yow ni la dama bëgg bayre, lan nga koy wax?
Bayre ñu ci bëri bu ñu ma ko demandé du ma leen ko jox, parce que xamuñu moo bi ba pare lan moo ko tax a jóg. Baax yanara raa la muy bayre. Raa gi amul tomb ci suuf de, tomb lañ ko defal moom it, parce que boo amee tomb ci suuf rek ri lay indi muy bayri, te ri dafay yéex. Boo amee tomb ci kaw raa gi, bay raa ngay tudd, te raa gi jubut, parce que faaw ñu demandé ko fu mu jëm ak lu muy uti. Boo amee masque lonk bayru ngay indi, boo amee masque sukkoon foo ko jëli jee, bay arra ngay indi, te arra amul. Xurufu abajada yi xara la indi, mais tomb bi ñëwuti. Moo tax bayre wóorut. Mais même boo defee Gëstu war ngaa xam ne bayre wóorul. Léegi soo defee bayre, ñaata xaraf ngay am? Parce que bee bayre rek nga indi, mais bee bayre kan moo participé? Liif gu dog gi mooy waajur bu jigéen bi daan fanaan a taxawee, jël noppam jox sangam, jël tànkam déglu sangam, fas yéene alalam du fekkee njël lu perte, alalam du fekkee gaz bu jeex, alalam du fekkee facture ndox, alalam du fekkee facture courant. Lu mu am pour sang la ak njaboot, moom it mu ji pour ëllëg mu war a bay. Bay jooju mooy dellusiwaat nekk bay ree. Dafa jiwoon pour bés ñëw mu war a bay, bay ji mooy dellusiwaat nekkaat bay ree. Soo boobaa kooku moo gën a neex a régler mbiram, parce que même partie un dong mën nga ko régler mu dem. Moo tax bu la sa yaay gërëmee ñaanal la bienvenue, bu la sa waajur gërëmut demal nga sàkku ci ngërëm ba noppi bala ngaa ñëw ci man. Adduna ñaar rek fi nekk, ku fonkul sa ndey gis ko gërëm ndeyam, te yaay du caaxaan. Waaye waajur tamit góor ak jigéen yépp farata lañ ci nit. Waaye bàyyi ree waajur bu jigéen moo koy liggéey te moo gën a wóor ci lépp. Moo tax bu ma lay digal ñëw na ma utal ma bayre, du ma la jox bayre. Bu la neexee nga xool at bi yépp ba mu jeex, doo dégg nit bu la wax ne jox naa ci nit lu ab ñaari nit ndabu bayre, te ñaata malade lay recevoir par bés? Amul. Parce que am na bayre yoo xam ne man su ma la ko joxee tey nga sang ko, soo génnee fi doo wàcc, doo dem. Soo tëddee ñeneen ngay dégg ñuy wax car sax fi di foo nekk rëf rëf lay tëdd. Boo tëddee guddi ay bàmmeel rek nga gis ak yu kenn xamul. Sama benn waajur bu baax ndeysaan dafa ñëw bés fekk ma comme dama ko xaw a miin, ñu koy wax maa Jóob Jee, mais Yàlla dogal rahmatullahi alayhi borom bàmmeel bi moo boole woon ak moom. Fekk ma laal benn ndabu bayre bay génn, ma am lu ma koy sant, jox ko loxo ne ko dama nga defar ma ko. Mu tëdd 3 fan yoo xam ne saa bu tëddee rek nag yi ñoo koy topp. Mu ne ma guddi gi dama yuuxu rek ba fajar xar, waaye ba muy bëgg a sonn ñëw ne ma sëriñ bi mbir yi uti solution. Ma ne ko li ma attan attanoo ko te man du yow. Ma ne ko yow dama laa jox loxo rek fekk sama loxo tooy, léegi soo laaloon ndab bi foo jëm? C'est-à-dire que bayre faaw nga xam weer bu ne am na bés ak heure boo ko war a laal. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax. Bayre wóorul, te ngeen bàyyi tur bu ñu leen jox ngeen wird boobu tamit wóorul. Ndaw dafay fonk set, sell, gëm boppam, gëm ne wërsëg nekk ci loxo nit, ci loxo kan la nekk. Moo tax mam bu la nit tëg ko wala mu menacé la ak lu mën a xew, wàkkirlu ci sa borom rek. Kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax.
Jërëjëf mu ngoog. Kon nag kenn bëggul leeral na baatu bayre, leer na naññ, leeral na itam baatu bayre. Kon xam ngeen ni bari na ay danger lool. Xam naa daal li wolof di wax ni siiw du jàmmi borom, ñàkkul ni yu ni mel moo tax wolof di ko wax. Waaye sëriñ bi, gannaaw bayre ak bayre, tudd nga beneen baat muy ubbi. Ku ne xam na ni nag moom ñaare ubbeeku moom mooy gën tëju. Lan nga ñu mën a wax ci baat boobu, ak itam su fekkente ni am nay risque, yan ñooy risques yi?
Xam nga ubbi am na gàncax, am na sunguf, am na turu Yàlla bi ngay songo, am na bi ngay wird, sarax mën na ko. Gàncax am na, sunguf am na, turu Yàlla bi ngay songoo am na, wird am na, sarax am na ci. Yépp mën naa mars, waaye boo ci mën a boole te xamuloo sarax, risque la. Parce que ñoom it bakkan dañuy dund comme ni ñuy dundee, waxtu wu ne dañuy laaj seen wàll. Buñ xëccee 500 000 jox la, dañuy laaj seen part, parce que ñoom it dañoo yor seen carte rapido, te bu tali bi xatee péage bi dañuy yaar uti ci ko, parce que ñoom dañ leen a yónni yàkkamti leen te taxawal waru leen. Mais kan moo fa mën a jël? Mooy ku jugee partie 1, partie 2 soxla ubbi. Sooba mën nga am ndab yoo xam ne Suba teel dong nga koy laal. Cuuraay bi nga koy suuroo, kenn du ko suuroo loxo, la nga koy suuroo dañ la koy wax, dañ koy déyante. Faaw ngay laal billet yu mag ci namu namu Yàlla suñu borom. Mais moom it koo gis mu laalee ndabu ubbi, ubbi dafa am ay parti. Wax naa la fële sànq ne la ñoom dañoo am seen àq, mais ndax ndabu ubbi bu la ko ni joxee dafay continuer di dem? Déedéet. Man nga jël te ndabu ubbi, xëy suba mbiri bloqué waat, fekk or que du bloqué waat. Mot de passe bi nga xamul, ñu lay laaj mise à garde pour nga war a génne sarax. Mooy nga tëdd guddi, sa rawaxaan wala sa àndandoo ñëw ne la boo xëyee suba génneel ma juróom-ñaari pitax. Wala nga tëdd guddi gént gis nag yi di la dàqe. Wala nga tëdd guddi gént gis deret ji wër la fees dell, nga xëy jàpp na deret jii ma wër de pexe la, or que du pexe, mer la. Nga gis nag yi jàpp na dañuy xëy di la laaj sarax, fokk or que laajul la sarax. Sayaati nañ sekkee lan lay wax ne la ñu ngi lay sponsorisé, bàyyil sa xel bopp. Ah, moom jox na la mise en garde, mais déggloo. Léegi soo déggul, nan nga war a def? Fal yitte mooy dellu ci borom mbàttuma ne ko sàkkal pexe. Boobaa mën nga am consultation boo xam ne sarax dong nga yem, c'est pas la peine nga jëlaat garab di dem. C'est-à-dire ndabu ubbi yooyu da lay gunge ngay dem. Mën naa dem ak yow un an ferme, sa connexion du yeex. Mais bu dee da nga jàpp na tey mën nga jël ndabu ubbi tey, 3 fan mu ubbee ko, mbiri taxawaat. Parce que man même bu ma la xasee jox ba noppi, sarax yi ma jox yëpp, mais li fiy ñëw yëpp, est-ce que mën naa woo ku nekk téléphone naa la suudeel dafa sarax sarax aw ma sax jot googu. Bëgg naa ko, yéene naa ko, mais jot gi maytuma ko. Même boo xoolee ñu nekk diaspora, même seen ticket consultation, su ma ko seetee ba noppi, liste laay benn yónnee ko urgence ou mu yónnee ko beneen WhatsApp, ñoom ñoo lay jox la say sarax. Mais bu njëkk ci mën nga daan wax ak direct. Même ndabu sanga di nga soxla, mën naay waxaate yow, laaj la sa soxla, nga wax ma ba bindaat rapport bi yónnee leen ko ñoom. Ñoom ñoo lay waxaat ne la fii ak fii mooy ndab yi, firi bi lii la. Sooy discuter encore, ñoom ngay discuter ak ñoom. Man xam lu ma man, ñoom ñi def transfert bi envoyé ma ko, ñoom bindaat rapport yónnee la, ne la bindal sa tur ak sa tur yaay, nga yónnee ko ko. 24 heures ma ne la say liggéey pare nañ, man nga yónnee ndaw bu jël si ko ci kàttanu suma borom. Mais su ma bëggee woon tey boole liggéeyu Sénégal, consultation diaspora yi, régler compte yi fii, ak bëgg a boole bind ak maas ak sàkk pexe ak wird ak sarax, mais sëriñ bi semaine bi mënoo weesu 10 bopp. Te liggéey day toll foo xam ne faw nit nangu ne mbir yi doon ay changé na. Moo tax ubbi moo gën a wóor, bayre moo gën a wóor, mais bayre wóorul. Kon nag yow nit biy jóg di wuti sëriñ ne ko bayre laa soxla, bind gi noonu tey mos moo tax boo demee lu ñu lay jox béréwél ngel rek, jëndee ko parfum jox la, nga laal ko sa biir di daw rek. Parce que parfum bi acide la, soo ko jëndee garab day mel ne yow mu jël acide sotti ci yére ñu koy def. Parce que gàncax soo ko bëggee jënd luy dund, faaw nga jëndee ko luy dund wala luy mars wala jat. Mais gàncax noo koy jëndee parfum? Dama ko laaj benn mag, moom dafa am benn ndab bu ma doon na ci sama baay, xaw ma sama maam, mais li ma jaaxal mooy garab bi saa bu ma ko joxee sama client yi rek seen biir yi dañuy daw. Ma ne ko garabu lan la? Munu ma dafay ubbi parce que bayre la. Ma ne ko ban garab la? Munu ma béréwél ngel. Ma ne ko bayre xale yi. Munoo béréwél ngel laa boole ak xël. Ma ne ko xas bi wala xob bi? Munu ma xas bi. Ma ne ko loo ko jëndee? Munu ma parfum. Ma ne ko mais c'est faux. Xël wala foo wax ne xobu xël xaju ci gémminu kan tef. Ma ne ko xël xas bi firiwul bayre, pour que soxla ay yére moo ko tax a jóg, ki rafle mu ne la bienvenue, parce que boo xasee meew mooy génn. Ma ne ko mais parfum du génn meew mi. Ma ne ko boo ko sottee acide day dee, te ki nga koy jox dafa war a dund, kon ko yaa ko reylu. Ma ne ko xël boo ko soxlaa xob bi ngay dem jëli. Ma ne ko moom new ñoo yem atte ak doobaal yi. Ma ne ko boo leen di jënd bésu samedi nga leen di jëndi.
Waaye boo demee di ko ut, utee ko sàngam ak sàngam ak sàngam, may naa la ko. Ma ne ko bu dee bérwel ngi, boo koy jënd, bu ko jënd ci yor yor, xamal milieu bi mu nekk, nga bàyyi ba suuf sedd, nga wut xorom ak sàngam ak sàngam, dañu jëndee ko ko. Ma ne ko waaye boo ñëwee muur ko, bu ko weñ laal ci guddi gi ba fajar xar. Soo koy dëbb, ma ne ko bu ko yóbbu ci machine, yëkkatil gënn gi, suul ci temps, teg ci gënn gi, dëbb ko. Soo paree jëlal weccet boobu teg ci kawam, weeraale ko ak moom. Soo paree boole ko xorom, suukar, ceeb, saraxe ko. Ku ko làmb marché ñëwaat. Mu man dag maa jaaxal ko waa. Ma ne ko ah, sutura Yàlla, gàncax nit du ma ci jàngale, parce que li ma ci yor ci PV xaju ci bopp nit. Amul garab booy indi ci àdduna te du ma la wax ne lii nga ko war a jëlee pour marché dem. Lan moo ko waral? Parce que li ñuy wax maa ngi leen di dégg. Mais bi mu ko làmbee ba pare ñëw ne ma dëgg dëgg Sénégal yore la njëkkal. Ndeysaan compté benn 300 000 ne ma am. Ma ne ko lii pour lan la? Mun ma ci histoire 12 at maa ngi faj, maa ngi soog a téye, mun ma 500 000 yu fekk na ci xaalis. Barki Muhammad moo ma ko wax. Ma ne ko delloo naa la sa 300 000 francs yi, man lii jëndatuma. Boo ci amee beneen loo ci soxla, ma ne ko laaj ma, ma tontu la, parce que soxlaatuma lu may prouver ci fajate. Ah, ma ne ko lu may prouver ci faj laa xamatul. Gàncax li ci ne fii du jeex, jat li fi nekk du jeex, ar muy xeex la ma ci yor du jeex. Bàyyi ree yaay Fatima liggéeyal na ma ko. Xaa luy dund di xeeñ daal su dee du ma ta wax. Ah, sutura Yàlla rek mu def. Wallaahi tiitaruma, jaayuma, bàkkuma, mais je lui qui dégage une odeur durant sa vie. Du jamono bi de, jamono bii ku aye woone sa moomel. Ah, sutura Yàlla rek.
Jërëjëf. Kon nag yéen téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, yéen a ngi jàkkaarloo kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum. Xanaa rek ma fàttali leen bés yi nga xam ni ci lay def consultation: mardi la, mercredi, jeudi ak samedi, 9h ci suba ba midi. Dimanche nag mooy bés bi muy faj, 9h ci suba ba tàkkusaan. Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi jàmmarloog tawat yi ak jafe-jafe yi ngir sàkk ci pexe. Sëriñ bi, waxtaan wi day riche na lool, waaye liñ ñu cëral ci waxtu daanaka li ci des bareetul. Dama ciy toftal rek actualité laata ñu yëkkati jotaay bi. Maa nga jëm nag ca politique ba. Kii di Barthélémy Dias day doon na mairie bu Ndakaaru, waaye ay fan yu néew la ca def, tàmbaleegul sax liggéeyam daanaka. Ñu yónnee ko convocation ni ko na wuy ji yoon. Ñu baree bari nag di laaj lu waral jëf ju ni mel ci moment bi, foog ni daal dafa rax mbiri politique ak yu ni mel. Nan nga ko gisee yow?
Ah, di yéenay wax ne kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax. Te jamono bi toll nii jamono jàmm la. Waaye la ma la wax nag la lay waxaat mooy ñoom politiciens yi moomuñu réew mi. Soudeur mi ngi fi, menuisier mutaale mi ngi fi, journaliste yi mi ngi fi, fajkat bi mi ngi fi, baykatu gerte caaf mi ngi fi, te ñëpp fi am àq ak yelleef. Kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax, fa rek la yem.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, la ñu war a wax day jeexul, waaye waxtu waa jeex. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla sama borom, borom bi dundal ko junni at, ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc. Wa ma salik ala laahi bi asisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara.
Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw, lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.
لغاية توارثهم ذاك الكلام راتب.
ألا يا رسول الله كلي وجملتي، فإني